Dafa jàpp ni yëfu gouvernement bi rek nañ leen ko bàyyee mu régler leen ko. Bon, notamment dégguñu acte yoo xam ne posé nga ko ci, du yow, du sa morom. Ñi nga xam ne jot nañ ci waxu su néew, ay communiqué lañ gis ñu def ko. Ndax yaakaar nga loolu mooy seen cër, yéen ñi fare ci kujje politique gi?
Xam nga, Pape Ngagne Ndiaye, problème coronavirus bi problème bu garaaw la. Gis nañu pratiquement benn crise mondiale la indi. Ñi jiite réew, ñoom ñoo yore les politiques publiques, ñoo koy définir, ñoo koy conduire.
Tout à fait.
Jàpp naa ni loolu sax heureusement amul. Su fekkee ñoom dañuy ñëw di dérouler seen politique, ñun dañuy war a xool, di évaluer, di xool lépp li nga xamante ni, parce que crise bi waruñu ci. Man du ma bëgg politique di dugg ci lu ne. Politique moom mooy comme ñenn ñi niñ koy defee, di wax, di critiquer pour critiquer. Dama jàpp ni mën nañu xool loo xamante ni war nañ ko mën a améliorer, ñu wax ko gouvernement bi, ñu waxtaane ko, parce que intérêt général la. Parce que fu mu toll nii, gouvernement bi su réussir politique am en matière de santé, ci gérer problème bi, mais intérêt ñëpp la.
Njëriñu ñëpp la.
Waaw, njëriñ ñëpp la. Léegi nag man dama jàpp bi bon lu am solo la, parce que mënuñu Du maandu, parce que dama jàppee ni globalement ba tey nii amul ni gouvernement bi di gérer problème coronavirus bi, bien que am na luñ ci mën a wax.
ñu maandu ci. Mais dafay acte de solidarité que laa bëgg a wax.
Mais ban acte de solidarité?
au moins wax Mais def par exemple wax gouvernement bi que nii baax na, nii baaxul, am nu ngeen ko waxee, wala au moins seen ay militants ngeen woo leen, wax ak ñoom ne leen na ngeen def nii, moytu leen lii, def leen lii, def leen lii, au moins ñu xam ni yéen a ngi ci béy seen waar aussi.
Waaw, mais xam nga loolu Xam nga loolu, wax nga dëgg, réew mi ñëpp ñoo ko bokk.
leader ngeen.
Su amee benn problème boo xam ne dafa interpeller ñëpp, loolu gouvernement bi ci waroon njëkk ñëw, comme ni mu amee woon France, woo nit ñi, waxtaan ak ñoom, wax ni lii. Mais yeggaguñu foofu Sénégal. Je pense que coronavirus bi ni mu mel ci yenn réew yi, ñaan Yàlla mu yegg ko. Waaw, mais opposition bi ñoom ay contre proposition la ñu mën a def. Ñun ñëpp lu ñuy ñaan mooy gouvernement bi, ni muy def nii mu am ci succès. Su ci amee succès, succès Sénégal. Parce que yaa jàpp naa ni lii nii ñun dañoo ñàkk doole, ñàkk nañu, parce que gis nañu ay pays yoo xamante ni am nañu ay jumtuwaay, am nañu ay médecins, am nañu ay hôpitaux yu gën a xarañ, mais ils ont du mal à contenir coronavirus bi. Léegi nag su fekkee ñun suñu réew bi nga xamante ni am nañu ay problèmes yu gën a basique en matière de santé, su fi ñëwee dañuy ñaan Yàlla gouvernement bi jéem a multiplier, gën a jéem a gën a jox solo prévention, parce que prévention bi.
Moo ko mën a régler.
Moom moo ko mën a gën a régler. Waaw, prévention bi ñu gën cee taxaw. Gis naa syndicat médecins yi SAMES li ñu wax pour ñu boole acteurs yi ci biir. Syndicat boobu début bi am na lu ñu wax ni gouvernement bi war nañ leen boole ci seen politique. Jàpp naa ni loolu dana am solo. Waaw, nañu gën a déglu acteurs yi, mais homme politique yi damaa jàpp ni peut-être dañuy bañ a indi benn désordre ci ay politique publique. Loolu moo tax, mais ñu ngi ñaan vraiment professionnels yi, liggéey bi ñuy def ñu continuer ko, ñu ngi leen ci féliciter, di leen encourager. Gouvernement bi bañ a politiser aussi mbir mi, waaw.
Lan nga bëgg, lan nga wax ci bañ a politiser, lan nga ci?
Non, parce que gouvernement yi ñu yore nii, gis nañu lu ñëw rek dañ koy jéem a politiser. Mbir mi dafa garaaw. Dama jàpp ni bañ ko politiser moom mooy ñu gën a jege les professionnels, xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy médecins yi, ñoom ñooy yeneen professionnels du monde médical, boole leen ci processus yëpp. Waaw, parce que man Thiès laa nekk, mais gisaguma, dégguma daal Thiès aéroport bi fa la nekk. Thiès moo gën a jege hôpital Thiès par exemple, moo gën a jege aéroport. Bi c'est à 20 minutes. Léegi gisaguma, déggaguma yenn mesures yu hardi yu ñu jël pour prévention. Fu mu toll nii yeggagul bi yenn ampleur yi, mais jàpp liñ ci def waroon nañ ko mën a yokk. Yokku.
Ni nga gisee aussi seen Ci étudiants yi nekk Wuhan, Chine, ak sénégalais yi nga xam tam ñi ngi nekk Italie, ne leen foofu confinement boobu ak foofu, ban gis-gis nga ci am ci loolu yëpp?
Waaw, mais loolu man jàpp naa ni parce que aussi nit tamit, man li ma la wax la, loolu moom mooy dérouter nit ñi. Politique, ñun suñu gisee loo xamante ni cohérent na, lu gouvernement def, dañuy jàpp ni cohérent na, parce que suñu fi nekkoon du ñu def leneen. Ñi nekk Wuhan, début bi sénégalais yu bari comprendre ñu woon, mais dama jàppoon ni ñooñu suñu leen indi woon fii, loolu ëpp risque par rapport ak li ma la wax nii. Ñàkk jumtukaay yeeg panique bi mu mën a indi ak lépp. Parce que ñun suñu système de santé, dama jàpp ni sax coronavirus bi dafa war a nekk, war nañ ci am ay jàngat, parce que yaakaar naa ni pandémie bi su fi su Yàlla defoon mu law fi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sur le plan sanitaire, prévention, hygiène beeg yooyu, des na ay mesures. Donc ñooñu nañ leen ñaan, parce que ñu ngi leen di traité foofu normalement, ñu ñaan Yàlla dara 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 bañ leen dal. Donc ñuy continuer, gouvernement bi aussi, diplomate yi di ñëw di leen jege, di leen rassurer. Yaakaar naa ni loolu moom moo gën.
Ci prévention, muy fàggandiku, est-ce que mën nañ ci egg ba yenn événement religieux yi ñuy wax ñu dakkal ko, ak budul religieux sax, leneen loo xam ni ay daje la? Ndax yaakaar nga ni loolu itam bokk na ci li mën a artu jàngoro ji?
Mais Lépp lu ñu war a def en matière de prévention, muy événement religieux, muy ndaje, muy leneen, muy sport, muy leneen, su fekkee dafa nar a indi ay problème, gouvernement bi war na mën a waxtaan ak nit ñi, war a mën a waxtaan ak sëriñ ñi, war a waxtaan ak yeneen. Yaakaar naa ni ñëpp, intérêt ñëpp moom mooy ñu def ba lii du fi law. Mooy intérêt ñëpp, mooy intérêt sëriñ si, mooy intérêt monde sportif beeg yëpp. Dama jàpp ni te mais gouvernement bi nag parfois da war na am courage ñëw waxtaan ak nit ñi, parce que sëriñ si yooyu jafe, waxtaan ak ñoom warul jafe, parce que dëgg ñëpp a ko xam. Waaw, nañu am courage wax teg, parce que je pense que prévenir vaut mieux guérir. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Fàggandiku moo gën faju.
Fàggandiku moo gën faju. Nañu ñëw waxtaan ak nit ñi, parce que problème de waxtaan la rek. Waaw, yaakaar naa ne acteurs yi fi nekk yëpp, suñu waxtaan ak ñoom, mën nañ trouver solution ba lii di law ci monde bi du fi yegg si. Parce que su fi yeggee, ñun danañu sonn lool.
Ok, ci wàllu social la ñuy des ba tey ci yooyu question. Thiès nga dëkk, ñi ngi fay dégg benn musiba bu fa am ci benn xale bu jigéen boo xam ni rey nañ ko fa ci anam yu ñaaw. Yooyu façon nga xam ni violence la ñu koy gis jamono ji, du Thiès rek, feneen la ak feneen. Yan xeeti mesure nga.